Si.
Tey ñu fekk la fii ci Monument de la Renaissance, nga ñëw nar a ñëw supporter li nga xamante ni mooy gaynde Sénégal. Tey nag nga daal di gisee match bi aw, ndax yow xam nga ci dara, xam nga match?
Xam naa si tuuti rek. L'essentiel daal mooy xam naa ne ay gaynde ay jàmbaar lañ et que suñu yaakaar bi yëpp si ñoom lañ ko def, donc yal na Yàlla def li gën rek.
D'accord. Tey dañoo ñëw fii te duñ gis la te duñ waxtaanee actualité. Récemment gis nañ seen naataango bi nga xamante ni mooy Fatel, ñu mu daal di am jëkkër ki nga xamante ni mooy Ngaaka Blindé, takku ko mu ay rumeur yu bari nag ñu daal ko ciy dégg. Naka nga gisee jamono ji ñu toll nii yàqante bi ak wax ju ñaaw ji?
Ah, xam nga Sénégal moom nii la mës a mel, donc dañ koy bàyyi nii rek. Man yaakaar naa ne lenn laa am ci lu ma koy wax mooy bu mu faale, bu mu toppatoo kenn. L'essentiel moom la ñu takk, moom moo toog, donc na gérer et que liñ koy wax noonu yëpp mu bañ ko cee fekk, mu sëy rek te Yàlla tax, muñal ko, voilà quoi. Yàlla de Yàlla defal leen jàmm, mais pour man yeneen wax yi moom mooy loolu.
Ñu gis que ni groupe ngeen woon, jamono yi def ngeen di wàññeeku par nànk-nànk ba defe naa ni ci groupe bi sax deux personnes ou trois moo ci des. Loolu noonu ndaka ngeen koy dundee ak li ngeen tàmmoon nekk groupe et tout, ndax yomb na ci yéen?
Waa, yombul parce que yomb genre mën naa ne yombul ci benn côté, mooy on est une famille te famille la ñu woote woon et que vraiment ku sañoon tamit loolu mooy continuer. Yomb na tamit ci benn côté mooy que liggéey la rek, ñu dañoo bokk liggéey te yaakaar naa nit ki fi ngay liggéey soo demee ba gisatoo fa sa bopp, am nga droit retiré wu. Donc man je pense que damay respecter seen décision rek.
D'accord. Ñu gis que ni Fatel am na jëkkër, mën nañoo xaar aw mu daal di am jëkkër kañ? Dëgg neexul, da ngaa jongo ma nag.
Ii, awa xale la, amul sax far.
Fatel xale la, am na jëkkër, loolu du excuse pour man.
Aw ma sax far, billaay aw ma sax far, Yàlla baax na.
D'accord. Yaa ngi si milieu bi, nga gis temps yi jëm ci milieu ñi nga xamante ni dañoo am tur, maanaam célébrité yi, ñu daal di tudd ci ñoom ay mbiru divorce, maanaam ñi nga xamante dañoo siiw. Tey jii nga nekk xale, nekk ci seen biir, ëllëg nga ñaan Yàlla am jëkkër, naka nga daal di gisee rek li nga xamante ni mooy milieu bi ak am borom kër wala sax nga am jabar nekk ku siiw?
Ah, xam nga showbiz bi moom dafa xaw a doy waar, yàqante yi, bajante yi, kenn yéenewul sa morom jàmm. Des fois da ngay dem ba da nga naan sax man lan laa doon siiwee, parce que Papa Thione dafa wax dëgg, mooy siiw du jàppe borom. Ñun suñ tëddee sax suñu xel yi du dal, parce que temps yu ñu xëyee ñu ngi xool ci YouTube bi wala ci internet bi lan lañ waxal benn Awa Thiès wala lan lañ waxal benn xaritam wala lañ waxal benn lii. Donc je pense que képp ku ciy sëy rek na nga def naa nga xool bu baax ki ngay sëyal la ci fekk, parce que sëy nekk na loo xam c'est sacré, surtout soo nekkee artiste. Donc foog ngay sëy koo xam ne dina la mën comprendre et que gunge la ci sa carrière.
D'accord. Ñu gis que ni milieu bi bari ngeen seen génération, macha Allah, bari ngeen ci loolu. Ñu gis ko mariage Fatel, ñu bari ñëw soutenir ko. Tey yéen relation nga am ak ñi nga xamante ni yéen a bokk génération, ku ci mel ni Diarra Thiès, d'ailleurs yéen a bokk dëkk, ku ci mel ni Ndaxte Mbëggee, tey yéen génération nga am ak ñoom, yéen relation du nga am ak ñoom?
Ah, ñoom moom ay relation yu bien, franchement ñoom ñëpp ay sœurs lañ. Suñu gisantee dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree, parce que mariage Fatel bi tamit noonu la neexee, dañoo nekk entre nous di xalaat, di fàttaliku et tout, voilà quoi. On est des sœurs, ñun ñëpp benn lañ. Man moom vraiment awma ci kenn ak awma ci kenn problème daal.
Lan moo waral nga bokk ak Diarra Thiès fi dëkk, mosuñu leen gis ngeen def duo, duñ leen gis ensemble comme ni ñu ko gisee ñeneen ñi, lan moo waral loolu?
Ah, du dara, xam nga Jaara moom mën naa ne sama mag la, parce que moom moo ma jiitu ci lépp, parce que man avant may dem seen petit gala sax mën naa ne si ginnaawam laa nekkoon. Donc su ma bëggee woy ba bëgg ko, moom moo tax. Donc c'est une sœur, Yàlla mooy dogal ne des fois rek jot du am rek, bien vrai que ñoo bokk dëkk, ñoo bokk Thiès, ñoo bokk lépp, mais xam nga rek da ngay toll benn moment boo xam ne jot du am, mais teewul ne am nañu relation yu bien.
Sa digganteeg Bilal, tey mën nañoo xëy un bon jour rek ñu ne ah, Bilal ak Awa, xam nga yéen seen affaire dara wóoru si.
Oh, Pape Bilal c'est mon frère, sérieusement, sama frère la, sama jumeau la, voilà.
Awa, ca tàngërëm ñeel na la.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Maa ngi lay fay sama xarit bi ah.
Tey ma ñëw fekk la fii, nga daal di ñëw fas doon supporter li nga xamante ne mooy Lions yi, naka nga daal di gisee seen match tey?
Non, tey dama kontaan parce que tey match tey bi ute na ak yeneen match yi. Ah, match yeneen match yi nag du dara nag, parce que dañoo manqué woon rek vraiment. Xam nga dañoo manqué woon te CAN bi dañoo sot, te ku ne xam ne joueurs yi ñu yor kenn yoru ko ci CAN bi vraiment. Tey nag ba joueurs yi ñëwee wane nañ ne ñun nous sommes des Sénégalais vraiment. Tey sama xol seet na lool ci match bi.
Suñu jógee ci match bi, dañuy ñëw ci yow. Macha Allah, nga génn woon temps yi benn danse boo xamante ni neex na Sénégalais yëpp. Ndiankou, lan moo lay inspiré tey booy fecc?
Waaw, man moom am na loo xamante ne don la quoi, loolu Yàllaa koy maye. Vraiment damay gis Sidi way lu neex, man it ma fecc ci lu neex.
Gis nañu sax da nga doon fawantu rek.
Waaw, te dama doon fawantu rek. Man lépp lu may def rek damay fo, parce que dara jarul yenu daal vraiment. Waaw, loolu la fa demee.
Ñu gis nga ni groupe ngeen woon.
Ah.
Ñu gis que ni groupe ngeen woon. Jamono ji yow rek lañ ciy gis, ana ñeneen ñi ci des?
Waaw, kenn ñoom nag ñu fi, ñu ngi liggéey, ñoom tamit ñu ngi liggéey. Ah waaw, affaire bi liggéey rek, ñoom ñu ngi liggéey, maa ngi liggéey, ñun ñëpp tasuñ nag. Waaw, vraiment Yàlla def ma nekk ci Sidi rek, mais tasuñ, ñu ngi liggéey, maa ngi liggéey. Xëy na Yàlla mooy jël nit rek def nit ci lu ko neex vraiment.
Naka ngay dundee xale yi jigéen ñi?
Kan man? Ah mais xanaa ma seq ak ñoom jàmm ak salaam rek, ndax vraiment xale yi moom kenn mënu leen a jeexal.
Yaa ngi ciy jël quand même.
Kan man? Ah, góor moom da ngay def yëfi góor, mais da ngay régler rek, parce que mënoo jël ñëpp.
Ban danse la ñu mën a xaaraat ci yow jamono ji ñu toll nii? Parce que bee yëngaloon na jam, yëngaloon na àdduna trop.
Ma loof laa ngi ñëw. Ma loof la kii sa ba kenn ki jagit loolooy.
Mara, frère ci Sidi, tey ñu ñëw fekk la fii monument, nga naka nga daal di gisee rek li nga xamante ni gaynde yi tey football nañu ko?
Match bi nag rajo laa ko doon seetaanee, gisuma image yi. Dama doon dégg raté, centré, raté ba match bi jeex, ndax rajo laa doon dégloo waaw.
Léegi suñu gaynde yi football nañ ba pare, ñu daal di def ndam dikkul, ndam demul. Ndax loolu noonu ci xaaroon nga ko ci gaynde yi tey?
Xaaroon naa sax defet, ndax Lions yi moom tabar fakàlla macha Allah tàmmal nañu lu ne. Xaar naa defet, xaar naa victoire, xaar naa ndam. Waaw, moo tax lu ñëw rek bettuñu quoi. Waaw, noonu lañ ko jàppee, seetaan ko au calme ak gars yi ma fiyaa bi.
D'accord. Mara, coowal Sidy Diop lu bari dañ la ciy dégg nga ciy wax. Tey récemment ñu gis que ni ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck génn na daal di def ab déclaration boo xamante ni peut-être ñu bari xaaruñu ko woon, wax ni moom dafa bëgg Sidy ndax dafa osé. Loolu yow naka nga ko jàngatee?
Loolu ah comme ni ko nit ñi jàngatee rek, loolu waxul ak Sidy, xam nga lay waxal, yeneen artistes yi lay waxal pour ñu dem jàngi musique, gëm seen bopp comme Sidy osé. Yeneen artistes yi koy topp moom ñooñu ñu la libéré.
Waaw, est-ce que nekkul tamit moom waxul lu ni mel ngir daal di rek dindi li nga xamante ni féewale bi nga xamante ni ñenn ñi bokk ci, maanaam mën naa ko sax fan ci Sidy wala Wally di féewale, est-ce que waxu ko rek pour lépp ñëwaat, lépp jaaraat ci yoon daal, Sidy Wally mu xam ni Wally magam la, Sidy aussi xam ni Wally magam la?
Waaw, mais loolu féewale amul, mi ngi dox, ñu ngi doxal, mi ngi doxal, parce que Yàlla sax ñëpp gëmuñu ko, Yàlla bi ñu sàkk ñëpp gëmuñu ko. Ku nekk kala saf, Sidy ngi ci wetam di doxal, Wally ngi ci wetam di doxal. Wally borom xol bu rafet la, Sidy xale la, borom xol bu rafet la, ñu ngi liggéey. Wally xam nga la doon tontu foofu, ñi ne ci ginnaawam nekk ay artiste gëmuñu seen bopp, topp ko naan ko Wally Wally, ñooñu la wax ni ñu gëm seen bopp, jéem a osé pour mu bëgg leen.
D'accord. Gis que ni temps yi sëy série bi tey yëngu na trop, Sidy duggagul ci sëy naam, mais tey naka nga gisee nit yi siiw yi ak seen sëy, naka nga ko jàngatee?
Ah mais nit yi siiw yi ak seen sëy yi, am na sëy yu réglé, am na sëy yoo xamante ne tamit sëy moom Yàllaa ko yor. Bu ne lii fii lay commencé, fii lay yem, foofu lay commencé, foofu lay yem, ndax loo gis ci sëy rek nuyoo woon na ci ngoro bi, dañ ko fayul woon.
Est-ce que xam ngeen ne Sidy nag jamono ji ñëpp a ngi xaar jabaram tamit?
Waaw, bu jotee rek incha Allah ñu tànn fa mu gën a baaxee rek, fa mu gën a nooyee, fa mu gën a xeesee rek.
Koy conseiller en tant que frère?
Mu tànn murit rek, taalibe ku mën a uf njaboot gi.
Merci beaucoup.
Na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.